Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sëtu Maba Jaxu Ba bi fi bàyyee ko di Mamadou Moustapha Ba mi ngi ci mboolem yéen kay ñu xëyandal, bokk ci ñoom L'Observateur mi ko xëy jagleel xëtamu njëkk ba di ñu wax lenn ci message yi mu mujjee envoyé ak i ñooñam. Mu di: "Cher collègue, bu leen ma envoyé te message wala ngeen may jéem a woon, ndax sama téléphone dañu ko cloné jamono ji." Yéen kay bi nañu moom Mamadou Moustapha Ba mi nga xam ne 3 weer yu nekk da daan dem Grenoble ca France ngir rendez-vous médical, demoon na bay xamal ñooñu mi ne ab médecin nee na ko tension bi yéeg ak a wàcc bi mu jógee ci gouvernement bi ba léegi dafa normal. Moom moomee di Mamadou Moustapha Ba, L'Observateur nee nañu moo faatu démb bi muy am 59, maanaam 59 ans, ginnaaw feebar bu gàtt bu ko tëraloon. Enquête dina kay moom it xëy tëral xibaar bi ci xëtamu njëkk, ni mu ko tuddee mooy homme état. La Sénégal nañu ko yaatu woon te yéewanoon dem. Soleil national nañu mu ne woon ndaanaan lu ñu ràññee woon lool ci mbiri finance ci réew mi. Kàdduy njaal yu président de la République Bassirou Diomaye Faye, kàdduy seede yu président de la République Sénégal ba woon di Macky Sall yépp ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Le Quotidien nañu Moustapha Ba borom dossier yu bari dajale na ay dossier ba dem ak moom. Amadou Ba di ko ko xamoon lool, jege woon ko lool, di ñu wax ci journal Le Quotidien jikko yu baax ak njàmbaar gi mu jàpp ci Mamadou Moustapha Ba. La mu waxoon député keroog ci Assemblée nationale ba mu waxtaanee ak ñoom ba di leen di tàggu, mu di: "Maa ngi dem, xam naa dinaa leen nam." Waxam jooje la ko journalisé ko xëy delloo, mu di: "Moustapha, di nga ñu wéetal." Moustapha Ba, ancien ministre des Finances, sur soi ni mu ko jàppe mooy ku fekk fu dara dul dara mu daral fa dara ba dara di dara, 2-0 à héros, noonu la ko jàppe. Président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall, Cheikh Diba ak Amadou Ba, ku ci nekk ci ñoom li nga wax jëmee ci ndem si Yàlla Mamadou Moustapha Ba, sur soi jottali nañu ko. Dakar Times bind ne doomi Ñooro gurib di sago moo dem. Ñu dem ci journal Le Public, gis fa kàddu Babacar Gaye yu muy waxee ne Mamadou Moustapha Ba bañ ko ko toroxal bokk na ci li ko tax a dem, ndax góor xajul ci yenn yi. Le Mandat nañu réew mi ñàkk na kuréy ak faatom. Le Quotidien nee nañu tax na ba waa coalition Jàmm ak Njariñ ak coalition Takk Wàllu jël dogalub suspendre seen campagne ngir wormaal jëmm ji dem. Ñu dem ci journal Tribune. Bougane Gueye Dany boroom Gëm sa bopp bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu moo fa nekk. Conférence de presse bi mu gonte woon démb ci la journal bi xëy ba dañuy wax ne Bougane defante ne lu rëy démb, teg ci nag sànjaaf Ousmane Sonko ba xolam sedd. Sour soi nañu ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi, moom Bougane Gueye Dany Ousmane Sonko la gonte woon démb, fejar na ko ba doyal. Lii Quotidien nañu Bougane Gueye Dany yemul foofe, ndax nee na dafay porter plainte waa gendarmerie, ne bi ñu ko jàppee communiqué bi gendarme yi def daf ci bari luñ ci wax loo xam ne amul. Li am keroog ci yoonu Bakel yu diggam ak gendarme yi, Bougane Gueye Dany leeral na ko ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen bu xëyee candidat beneen bu bokk ci élection législative yi mooy journal L'Info. Njiital Marche des terroirs ànd nawle di Maguette Sène moom la xëyee, muy leeral ci yéenekaay bi mu Maguette Sène ni ñu war a doxalee financement bu collectivité territoriale yi. Nee na li tax ba collectivité territoriale yi mën cee génn, li askan wi di xaar ci ñoom ñu mën koo def moo di at mu nekk état bi dafa war a jël xaalis bu toll ci 300 millions jox ko commune yi. Bu ko defee commune bu ca nekk di nga mën a tabax lu mu gàtt-gàtt 6 poste de santé, 40 salle de classe ak lu teg ay forage ak courant ngir lu toll ci 30 village. Maguette Sène ne coalition bi mu jiite di àndu nawle, bés bu ñu yeggee Assemblée nationale danañu xeex ni mu ware, def lépp lu ñu mën ba gox yee goxaat yi di gis seen bopp bu baax a baax ci ni ñuy séddale ressources financières yu réew mi. Réew mi di Sénégal nopp dalooti na fi. Ubbi L'Observateur. A Jeng benn étudiant bu jigéen la bu am 21, dëkk ca benn tali. Xale bu jigéen bi di étudiante bi, L'Obs nee nañu dafa marié. 2 mois après, maanaam 2 weer ginnaaw mariage bi, mu wasin liir bu tooy xepp. Àddunaam tukki tax mu faat liir ba.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal.